Ñoo ngi nii daal doon ñoo xam ne sopp nañ la lool, sàkku ci yow ñaan bu baax a baax, te wal saa yaram baatinam jàpp na ci jullit yëpp. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.
Jërëjëf sëriñ Mbacke Fall, kaddu yooyu nga xam ni moom la indi doon ko jotal sëriñ bi, bàyyi ko ci sëriñ Kan ak sëriñ Cheikh Kan Naar mi nga xam ni nooy jëwriñi kuréel gii nu ànd doon soppe sëriñ Cheikh Touba Sam. Bis bi nag bis la bu rëy, maanaam li ngeen def lu am solo la ngir sëriñ bi kat amul lu dul bis bi, ngeen bàyyi lépp teew si. Kuréel bee ngeen bokkoon rek doon soppe bi rek doyoon na, ngeen rawatina ngeen jaajuwaat ci seen biir, génnewaat ci geneen kuréel goo xam ne xasaayit rek lañuy jàng ak sikrullah. Kuréel googu noo teew si fii di ñaan sama borom ñaanal leen, te ngeen maase ñaanal sëriñ Cheikh mii ngeen jan lool ak bëggam ci sëriñ bi, sama borom may ko aw fan te bàyyi ko akum xelam ba mu sottal ko tan bokk fekk ci dara yonent bi.
Amiin.
Nu ngi leen di sant bu baax a baax a baax a baax a baax, di leen jaajëfal, di ñaan kooku tëlewul dara, yal na dellu may nu teewaat ko fii, te buñ ko fi teewee yal na ndaqareen ci dara yonent bi. Jërëjëf jëf. Bismillah. Tàllal leen nu ñaan. Allahumma.
Fall nga gudd fan lool te wér. Yàgg fi lool.
Waaw, jaajëfate, ñu ngi ziar bu baax waay, ziar, jaajëf. Ñu ngi ànd ak yéen fii ci màggalu Touba Sam. Màggalu Touba Sam nag, bu ñu koy wax mooy màggal gu ñuy fàttaliku Serigne Moustapha Fall mu Serigne Cheikh Fall Baye Góor, bu mu wàccee liggéey 12 fan ci weeru Korité ci 1986 ci la wàcc liggéey. Ñu di ko fàttaliku, di ko ñaanal rek fii ci dëkkam bi di Touba Sam. Ñu ànd ko tamit ak Serigne Cheikh Touba Sam, mu ànd ko tamit ak njaboot gi yëpp, ñu di ko ñaanal Yàlla yokk ay leeram te xaree ko moom sëñ Moustapha ci àjjana yu gën a kawe. Kon ñu ngi ànd ak yéen fii Touba Sam, mu ngi tombeek le 7 juillet 2016. 7 juillet 2016 moo nekk màggalu Touba Sam.